Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Ma ne ko ci jekkal sa mbaxane wallaay. Barke Seydina Muhammad. Non, réew mi lëfa ngi fi, am ngeen jàmm ma mbaa kenn yabu leen naka talax-lax réew mi ak dajji dajji jéeg lay lay bay Basiru Jomaay Jaaxaar Fay yi. Wax dëgg Yàlla, doomu yaa Jaaxaar Fay ja ci fair play ku corrigé yaa xam nga insisté ñu ñuus lay kuur. Ah, man de wax dëgg Yàlla, discours Baye El Malick Ndiaye bii ak Baye Ayib Daffé, parce que man moom xam naa ne bu ma bokkoon APR moom dinaa tal leneen lu dul ay élection législative. Non, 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 Sénégal nag du réew de. 467 milliards, 467 milliards, maanaam gouvernement bi fi nekkoon, maanaam boo du lépp nag, du question day leer. 467 milliards yi bokk du lool rek lañ leb, mais ci li ñu mujjee leb 467 milliards pour defar ay tali. Te réew mi kenn mënu fa yor oto bu baax, oto boo yor 3 fan organe yi yàqu ndax tali yi baaxul. Barke yow mal xuloo jël basar. Sénégal jënd fi oto bu seer erreur la ndax tali yi baaxul. Nii may wax ak yow, oto boo jënd tey balaa moo am weer nga dégg muy kuruj kuruj ji, organe yi yàqu ndax tali yi baaxul. Te gouvernement bi fi jógee ci li mu mujjee leb ci weccet 467 milliards ba pare paccoo ko ñoom seen biir. Du ma ci sori, dañuy woo Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba, moom mooy wax lu ne. Non, réew mi nag sot nañ fi cuuraayu dëmm. Barke yow mal xaam. Non, ñii danoo nitewul, mais bu nite woon dinañ tal leneen lu dul dem ay élection législative. Ay bu ma bokkoon APR kon ba bàyyi Sonko ba nee wiiw Jomaay président lay fetaxu jaay li ma am lépp dem sama yoon. Non, ñii du nay nit. Non, ñun xaw nañoo dee. Non, ñun xaw nañoo dee. Gars yi dañuy teewlu El Malick Ndiaye daal di ñëwaat.
C'est-à-dire ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards
Oh.
pour tabax ay tali. Waaye waxuma intérêt yi de, mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu, maanaam ñi ko doon gérer, seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon. Waaw, léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards, 590 et quelques. Xam nañ niñ ko defee de. Te pour leen wan ne ay tappale la, frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees logé ko fa.
Ay waay ndaw Samba.
Waaye ñi bëgg nañu réew mi. 123 milliards lan nga ci mën a def? C'est-à-dire que frais de gestion yi rek c'est 24 %, alors que en temps normal c'est entre 3 et 4 %, multiplié par 5. Moo tax ñi tëb di wax ni ñoom ñëpp di xam nañ liñ def de. Te d'ailleurs am na ñoo xam ne ñi amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul. Am na ñoo xam ne nag daw nañ génn, waaye dinañ dikkaat bu soobee Yàlla.
Man kay dégg naa fan yi buntu brigade yi, buntu brigade yi comme tuqusu bën saañ ba réer rek. Gars yi, xool leen bii xeetu détournement. Maanaam gars yi te waa APR ñi ngi ak stratégie de vol boo xamante ni ils sont très intelligents, mais Maanaam ñun suñ niveau dafa dépassé boobu stratégie de sàcc. Maanaam fekk yaa ngi sàcc muy am trace rek, doo professionnel. Kon yéen da ngeen doo waa APR, dugg ngeen ci rubba, yéen dugg ngeen ci rubba ma duggoon ca taatu ñay wa. Barke yowmal xiyam. Non, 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 Sénégal du réew. Lii moo tax maanaam dinañ def seen kéemtalaay kartan ba maanaam Pastef du am majorité. Moo tax sénégalais yi foog ngeen yeewu. Gis nga xeetu dóor yi ak xeetu sàcc yi ñu sàcc réew mi, moo tax fi mu ne nii Pastef am majorité dee moo leen ko gënal. Te incha allahu rabbi dinañ talax-laxi dajji dajji ni dagaj biir Assemblée nationale ak sunuy 150 députés mbaa 160 ak benn supplémentaire bu ne ci tuuti man xëri. Barke yow mal xiyaam. Non, réew mi dina mel ni duñ sotti nebedaay, réew mi dina mel ni abay. Ay, bu ma bokkoon APR dem naa ca ati bu ren mbay, kon génn naa réew mi daaw, Gambie laay dem. Non, ma bokkoon APR instant bi je suis à Gambie. Barke yow mal xiyaam. Te dégg ngeen Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba, dégg ngeen borom bopp bu bekkoor ba li mu xëy fësal ci xibaar. Lii moo gën a fës nag ci cuukeli xibaar yi tey. Barke yow mal xiyaam, lii gën a fës ci cuukeli xibaar yi. 467 milliards la gaa yi séddoo. Te li ma ci gën a métti mooy may ga lañ ko dugge may ga. Yaay yooyu non, Sénégal comme lu may bañ a tudd rek. 467 milliards ñu dugge ko may ga, toog duñu xool, ñu xëy di naani soom bi. Ah waaw, Sénégal a ngi nii. Moo tax Baye Ayib moom daa mujj man gisatu waa Baye Ayib fu mu ne. Ay Baye Ayib dafa xanaa daa tardé.
Sànq la ma Conseil constitutionnel woo ne ma am nga am nañ fi beneen recours. Moo ma tardel ma daw, moo ma tardel ma daw dem Conseil constitutionnel fon ne lu nekk la. Ñu ne ñu yéen waa recours bi waa kii ñoo ko déposé waat, Karim Wade Macky Sall, coalition Karim Wade Macky Sall moo ko déposé waat.
Baye Ayib bu ne waa kër Karim Wade ak waa kër Macky, da nga naan fas week mboq mi, ñoom seen biir dañuy lekkante, ñoom seen biir dañuy coobante, maanaam ñoom seen biir ñoom intérêt personnel moo tax ñu ànd instant bii nii, ku nekk di protéger la nga sàcc ci fair play. Doxanal, continuons, on a touché.
Wane ni ñii dañoo tiit, ñii dañoo jaaxle, ñu yaakaar ni lu ne nañuy wax. Ñu ne ñun suñu liste des suppléants paritairewul, maanaam liste ba respecté wul parité. Ñu jox ma recours bi, ma xool, ñu ne ku nekk ci liste bi ku ñuy naan 25e, 26e, 27e position, ñoom ñett ñëpp ay góor nañu, te ñoom am nañ ci ay firnde yu leer naññ ni ñett ñooñu ay góor la. Ma liir leen, ñu ne 25e, ñu ne Mouhamadou Bamba Fall, 26e ñu ne Khady Gueye, 27e ñu ne Alioune Badara Badji. Léegi ñu ne Mouhamadou Bamba Fall góor la, loolu nangu nañ ko. Ñu ne Khady Gueye góor la.
Mu ni?
Ñu ne Khady Gueye góor la.
Khady Gueye man men.
Khady Gueye ñëpp xam ko, bokk Mojib, nekk responsable ca Médina Wandifa, département de Bounkiling. Kooku ñëpp xam nañ ko. Donc ça veut dire que ñii dañoo jaaxle, ñii dañoo tiit, xamatuñu fu ñu jëm. Léegi ñoo ngi feesal dellu Conseil constitutionnel ay recours yu dul jeex.
Waaw, xam nga ma ne Baye Ayib, yow xanaa buntu Conseil constitutionnel amul benn maire bu fay jaay beñe wala gerte caafa xott bu mu ci doon baax na. Amul benn maire buy jaay buntu Conseil constitutionnel gerte, ngeen jël recours jox ko maire bi mu laxas ci gerte jaay. Ah non, question la, c'est une question, juste c'est une demande. Buntu Conseil constitutionnel amul benn maire boo xam ne dafay jaay gerte ah wala beñe, maanaam ngeen jël recours yi jox ko maire bi mu laxas ci gerte jaay. Parce que nag moment bi ñu toll ñun kenn duñu tardeel. Waa APR, billaay wallaay, di ngeen dem de, di ngeen dem élection de ci fair play, di ngeen dem élection ci wa iran ñu ñuus leen ñuus yi métti ci wa baati man audit leen nag. Yéen mënoo leen a audit nag. Yée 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 ba àdduna de àdduna ba tey nag, barke ras baay dinaa la audit ba mag bàyyi mag non bàyyi màkki dinaa la audité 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 audit ba costume yi ngay sol di nga wax foo ko jëndee. Costume yi ngay sol di tiitaru di jaay di xuy kamaj di lay lay. Barke non bàyyi màkki, tu n'as rien fait. Non ñi comprendre ñu. Dégg naa Conseil constitutionnel lépp ay recours la. Conseil constitutionnel xanaa amul maire buy jaay gerte ci buntu place bi, xanaa amul dibiteri yi sax ci wet gi ngeen may ko recours yi mu laxas ci ndawal nay ndok coono.
Du leen tee dem élection de. Waa APR, élection du yàqu de. Bàyyi Sonko dina dem, di ngeen dem. Ñu ñuus leen ci wa zaahiran ak wa baati man ba pare audit réew mi nag. Ah, audit réew mi de, wax dëgg Yàlla, ah, réew mi la fa ngi fi nag. Ah, yii bu doon ñoo nekk au pouvoir, tardeel nañ élection yi. Nii lañ doon def bi ñuy dem élection présidentielle, di tardeel élection yi, di tardeel élection yi. Ah, on a touché. Du nga yii élection du raté le 17, sunu le 17 ku corriger yaa xam nga insister ñu noq la ci parti au pouvoir. Àdduna dara ma ne ko ci parti au pouvoir lii. Non non, focus daa métti nag, focus tar na de. Macky tay dañuy focus, focusons-nous, focusons-nous. L'arme du mort et la loi du colt. Ku corriger yaa xam am nga jàmm. Xam ngeen film boobu, film kaboy la woon, l'arme du mort et la loi du colt. Barke yawmal qiyaam, dama ruus sax.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yem? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.